Jox yéen ñi nga xam ne yéenay suñu ay fidèle internaute yu fidèle ñi nga xam ne yéen a ñuy bàyyi xel fi nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu Feeling Dakar. Sëñ Mara wàcc na, sëñ Mara wàcc na, waaw.
Voilà, mu ngi noonu.
Yaay booy may ma taxaw.
Ñu dem ànd ak sëñ Mara ba tey.
Man nag fii moom damay sawar trop mu ñëw.
Waaw.
Fii moom fii am na néeg bu ma fi xam. Waaye maa ngi nuyu waa kër sëriñ bi ak waa marché bi. Di leen wax ne bu ngeen gisee lii ngeen xam ne waay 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 mbir xew na. Te leen na xew mooy ndigal dafa jóg. Ndigal li mooy sénégalais yi dañoo yeewu fi mu ne. Te booy dox ci mbedd mi nga xam ne bëgguñu kenn ku dul président Ousmane Sonko. Waaye ku bëgg président defal nii. Waaye lii dafa rafet. May wax ñaari baat daat ne li tax mu joxoñ ñu Bassirou Diomaye Faye moom fi ñu mën a xamee ne lim ñu joxoñ baax na. Lii yëpp da koo gisoon balaa muy dem, wax ko ci vidéo yi ba fi tey mu toogaat daat ne Diomaye la. Waaye kii xam ne ne Diomaye mooy tàmbali waaye mooy yëggali mbir yi. Waaye ku somp président neel nii ma xool. E gars yi, est-ce que woor nañ ñii koor gi jàpp leen de. Di nuyu kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii ci kër sëriñ bi. Ay sama nijaay sëriñ Dieng jaaroon na fi, waay ñoom Aliou Dieng, man nag fii laa bokk. Maa ngi ñëw dugg ci biir gars yi ñu waajal carte yi daas fanaanal. Cheikh Bara Ndiaye nga nële, Cheikh Bara Ndiaye nga nële, mook maam Paate mi nga xam ne ak Cheikh Omar Bamba Diop, Serigne Amdi Moustapha, Alaaji Baye Mbaye mi nga xam ne ci convoi bi ñooñu ñëpp dañoo gëm projet bi. Tàccul ma leen waay, tàccu leen gaañu waay, tàccu leen gaañu waay. A jàngoo.
Dugg ci biir, dugg ci biir.
Jërëjëf Mara.
Voilà, mu ngi noonu comme ni ngeen gis rek moom.
Ku ñëw fii nag faaw sam xel dina dem ci wootem Cheikh Ahmad Bamba Xadimi Rasulillah, muy woote boo xam ne ñaar da ko cee yitteel, mooy buñ faatoo dem aljana, waaye ñu dund ak teraanga ak sutura ci kaw suuf. Loolu moo waral ci ay xasidaam ngeen di dégg muy wax nuuru daaray ni, ndax ñaari kër yee ko soxal. Moo tax ngeen di dégg mu naan Matlabul Fawzayni, ngir ñaari kër yépp lay lijjanti. Sëriñ bi nee na waalam bi anna al kasba laa yunaafi tawakkulan fala taku za idlaafi. Bi mu ñëwee fekk suufi yanke yi jàpp ne jaamu yàlla rek doy na, da leen ne déedéet, jaamu ji leen yàlla waaye liggéey leen. Boo ñëwee ci kër sëriñ bi Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ne bu gagoon kenn du tari, bu ñëwee fii faw des la fi taxaw nuyu leen, waaye indil leen nuyoo Cheikh Mouhamadul Bachir Diomaye Faye, indil leen nuyoo président Ousmane Sonko. Ndax fii li muy mandargaal mooy liggéey, fii li muy mandargaal mooy indépendance, fii li muy mandargaal mooy moom sa réew. Te sunu sëriñ Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadimi Rasulillah bëgg réew mi àgg na ci muy ñaan yàlla su ma fi jógee yàlla boo tubaab yi def ay pexe sax ba génn sama yàpp yaram fii di Sénégal. Kon nag dama ne yéen waa kër sëriñ bi, Bassirou Diomaye Faye nuyu na leen, Ousmane Sonko nuyu na leen, waaye mi ngi leen di tàllal loxo fas yéene ànd ak yéen pour réformer le secteur informel, pour réformer le commerce au Sénégal, ngir nag li ñëpp bokk ñëpp mën cee jot, li ñëpp bokk ñëpp mën cee jot, li ñëpp bokk ñëpp mën cee jot, li ñëpp bokk ñëpp mën cee jot. Jazakumullahu xayran.
Martyr yi dafa ñaan martyr yi ñu gone yi gaañu.
Ñu def ñaan.
Defal leen ñaan.
Baax na. Aoudu billahi min alshaytan rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ya xayra ghafirin dunuban makka, ya xayra xaadirin asiran fakka, ufku riqaab almuslimina fakka, wa kuffa anhum ma jurru shakka. Allahu nuru samawati wal ardi masala nuuri kamishkatin fiha misbahun misbah fi zujajatin zujaja kaannaha kawkabun duriyun yuqadu min shajaratin mubaraka zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudhi'u walaw tamsashu nar nurun ala nur, nurun ala nur, yahdi Allahu.
Li nuurihi man yashaa wa yadribu Allahu al-amsaal linnaas wallahu bi kulli shay'in alim. Asbil suturi, aslih umuri, kasir xuyóori bila kidaayi. Cheikh Mountakha, yàlla fi yàgg te wér.
Voilà, mu ngi noonu, comme ni ngeen gis rek ba tey caravane bi
Yàlla jërëjëf. Sonko Diomaye, Diomaye de mooy Sonko.
Rek di ànd ak yéen ba tey.
Sonko Diomaye, Diomaye de mooy Sonko.
Ñu ngi ànd ak yéen ba tey ci boobale caravane ak Sonko Diomaye, Diomaye.
Sonko Diomaye, Diomaye de mooy Sonko.
Voilà, mu noonu ba tey ñu war rek di nekk ak yéen ba tey ci li nga xamante ne rek moom mooy boobale caravane ci Diomaye Sonko. Saa su nekk ñu koy def rek, ñu war rek ànd ak yéen ba tey ci li nga xamante ni xaarandi rek lu mel. Voilà, gis ngeen am nekk daan nay am. Voilà, ba tey rek, ba tey ñu koy rek di ànd ak yéen ci li nga xamante ne rek moom mooy boobale campagne électorale. Mu mel ni nag waa ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy la coalition Diomaye président, ñoom ñoo rek nekk fi nga xamante ne moom mooy ci Petersen ngir rek di amal lu mel. Bu ko defee rek daal di voilà.
Maa ko bëgg Sonko, maa ko bëgg, maa ko bëgg, maa ko bëgg, man mii maa.
Voilà, mu ngi noonu, dégg ngeen li ñu wax rek, Sonko mooy Diomaye, Diomaye mooy Sonko. Saa su nekk ci li nga xam ne moom moo ñu mel, ñu koy rek di ànd ak yéen ci embouteillage bi nga xamante ni rek daan na fi am. Su ko defee ci xam ni rek loolu moo nekkandi fii ci nga xam ne rek moom mooy ci Petersen lay rek daal di xewee ak la coalition Diomaye président 2024. Ñu nekk nag benn coalition boo xamante ni coalition bu voilà, ñu wéy rek ànd ak yéen ba tey ci fi nga xamante ni rek moom mooy voilà, ba tey dégg ngeen bruit bi, accrochage moom moo amaat comme ni mu amee woon démb. Accrochage moom moo amaat beneen coalition, waaye ba tey rek dafay des ci coalition Diomaye président. Ñoom ñoo rek daal di bu ma comprendre bu baax, on vérifie par rapport ak lu ni mel li nga xamante ni rek moom mooy voilà, ba léegi toujours la coalition Diomaye président la, ñoom ñoo nekk sur le terrain. Mu mel ni benn accrochage nag moom moo am ba tey ci boobale coalition. Voilà, Khoureychi.